Seck. Alors ñu dem ci deuxième partie bi nga xamante ne bii moom mooy Mame Ndiaye Savon mi ne Sonko woo na ko. Mame Ndiaye Savon nee na Sonko woo na ko. Xale yi nag maa ngi dégg ñu naan Cuun boutique ko woo, ñii naan xale bi toppandoo mbay peex a ko woo, ku ci nekk di wax. Mais Mame Ndiaye Savon façon moom nee na ki ko woo dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, moom mooy Sonko pour jaale ko. Jimbori, Sonko dafa woo Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye ko wax.
Waa, xam nga Mame Ndiaye moom su toogee mu ne Sonko moo ko woo, Mame Ndiaye du tey la def loolu mu def quoi, parce que Mame Ndiaye nit la koo xam ne ni ambiance lay def ak saa su nekk naa bokk fu actualité bi dem rek, foofu la koy kari daal. Su ñëwoon si yow sax, si yow lay ñëw ni yaa ko woo, xam nga. Mais nag xam nga man lan laa mënut d'accord. Xam nga tey Mame Ndiaye bi muy ñëw dafa am lu ko sénégalais yi xamee, xam nga loolu. Ba pare Bamba, est-ce que xam nga Sénégal bi ñu defee vert jaune rouge bi ba pare, ki ci def étoile bi daa juum.
Lu tax?
Làmmañ la ci waroon def.
Maa ngi ree nga ne la waxaatal, insister.
Non, dama ne Ñi def vert jaune rouge bi ñu defee drapeau vert jaune rouge ba pare, étoile bi jaru ko woon, làmmañ la ci waroon
Dëkk wax Njaay la quoi.
La ci waroon dessiné.
Waaw, la ci waroon def. Parce que xam nga tey ma wax la benn affaire, ngay génnee baat boo xam ne ñi koy gëm du ñu bëri. Xoola ndax Mame Ndiaye xam na loolu lan lay lekk ci personnalité bi.
Mais yow gëmoo ni Sonko woo na ko kon?
Non, xoola Mame Ndiaye son ku ñuy xam nga Sonko coow li mu am 2023 rek, est-ce que dina toogaat di woo n'importe quel nii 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 te du liggéey? Xoola su bu Mame Ndiaye ne woon Sonko woo na ma ne ma daf may financer, jubut, parce que Sonko dafa am ay protocole yuy tegu ci moom lu tax muy collaborer ak yow.
Vraiment.
Mais su fekkante ni Sonko dafa jékki-jékki rek woo la directement.
Waaw.
Du dëgg. Léegi kon Sonko moom lan nga ko tuumaal? Xam nga moom bëgg na ambiance, mais ni muy ambiancé munu ko. Ba pare xam nga tey Mame Ndiaye, man ay temps damay ñëw fii wax ko, xam naa dina génnaat di wax ci man, comprendre la. Xam nga man lan laa ko bëggaloon, Parce que dafa am loo xam ne day lekk personnalité ba mu jeex. Xoola Bamba, léeg-léeg nga gis sénégalais boo xam ne day am personnalité bu ngand, mais lii xoola nit mun na, sénégalais mun na wut personnalité, mais du xam lu koy lekk. Parce que tey Mame Ndiaye am na fu mu doon toog, xoola 2023 ba dugg 2024, dem na ba nga xam ne kuy def soirée da nga koy woo invité ko, lu waay di def jiital ko ci, takkum jabar sax dañ ko ciy jiital. Mais dafa xam nga tey bu fekkante ne wax ju jubul dalaa may Bamba, est-ce que xam nga wax di nga waxaat wax bu jubul ba yàqule? C'est-à-dire Sonko woo ko, Sonko nit la comme moom, mais tey Mame Ndiaye su fekkonte ne dafa génn ci pénc mi ne la Sonko moo ma woo, est-ce que boo amatee secret di nga ko ko wax? Xam nga lan moo ko fenloo? Ah, mooy weer bi mu weer ci Sonko. Xoola loolu waxu leen pour Sonko woo na ma de, day génn pour wax sénégalais yépp moytu leen ma, parce que du aw ma fuy denc secret. Xam nga Mame Ndiaye biir bi amul luy denc secret, parce que temps yee ñu ngi ko doon jàppale nag, mais li nga wax ak sa yaay wala li ngay def ak seen waa kër boo ko indee ci pénc mi waxa rek, est-ce que deeti nga deseel kenn dara? Xoola mun nga fo nii di fo di ambiance wax Sonko woo na ma, comédien comédie def affaire, mais am na loo xam ne su côté boo koy waxee ak yow ni ngay toll day loolu noonu day ñëw yóbbaale li nga am. Mame Ndiaye mu miin loolu. Xam nga temps yële yéen sax dem na ba ngeen sénégalais yi génn di wax ni Mame Ndiaye am na xale bu muy nekkal, moo xale boobu sax dañuy génn dañuy nangam ak yooyu. Xoola loolu kii la, bad buzz la bu ñu monté ñoom ñaar. Ñoo ko monté ñoom ñaar laa la wax. Billaahi lazi ñoo ko monté.
Nuñ ko monté ñoom ñaar?
Non, xam nga man du ma ñëw fii di wax, mais man ci réew mi laa ne.
Mais li ngay wax noonu Jumbo, loolu fan nga ko teg yow tamit?
Non, waa montage rek, bëgg saa boo leen xëyee ngeen wax ci ñoom rek.
Est-ce que maam bi maam ma bëgg bës jaral na ko loolu tamit?
Mais maam daal bu dul bëgg buzz, lan la seq ak yow lu dul njaayum xeesal? C'est que dafa am loo xam ne boo koy indi ci sénégalais yi, sénégalais yi dañ ciy wax. Mais tey bu ñuy wax, xanaa am loo ñoom dañoo dugal réew mi ci wax lu am fulla ak wax lu am fa lu ñàkk a fayda. Te ñun gisoo ñun saa buñ toogee nii, fulla ak fayda moo ñu yëkkati, parce que wax dëgg Yàlla dañuy leeralal réew mi rek. Ah, lii am na, moytu leen lii, nangam nangam. Du loolu mooy suñu émission. Mais bu ñu demee bay wax ak koo xam ni kuy wax waxu wayadi, ñu ñëw di wax ni kii dafa wayadi, xam nga loolu mën na ñàkk. Sonko woo na ma, waaw, diw woo na ma, rabaj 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 rabaj. Su doon man maay moom, man dinaa garder sama personnalité ci leneen, parce que gisoo lépp lu xew ci réew mi, gisal boo nee góor gi Njaay daa puudaru, Maam Njaay génn dugg ci góor gi Njaay.
Mais gëmoo ni Sonko woo na ko?
Ah.
Gëmoo ni Sonko jël na téléphone am woo Maam Ndiaye daal?
Xoola, Sonko bu wooyee Maam Njaay sax, instant bii réccu na ko.
Ku ko réccu, maam wala Sonko?
Sonko réccu na ko. Bu doon da koy woo, Sonko réccu na ko nii, parce que secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Waxal rek.
Mais loolu tey jaale ko rek.
Xoola, Tey Bassirou Diomaye Faye laa wax de, Bassirou Diomaye Faye mën na la woo yow Bamba.
Waaw.
Mais bu la woowoon tey am lum la wax, ndax di nga ndax yow Bassir moo war a wax ni man kat woo naa diw, wala yow yaa naan woonam?
Ci kilifa.
Ah.
Ci kilifa. Man la Sonko moom ni ko waxee sax daa gàtt ko rek, man la Sonko, sa maam daa gaañu.
Waaw, non, xam nga moom Xam nga moom.
Maa woo pour jaareel. Loolu ñi koy def Cuun boutique la rek ak Fiix 2.
Sonko am na jot nag.
Xam nga moom moo non, xam nga, waaw, xam nga moom day dafa waye di ba pare bëgg a waye di loo Sonko quoi. Comprendre ngi ni ma la wax? Parce que Maam Ndiaye ñun xeesal lañ ko xamee woon bu njëkk ba, da daan génn naan la diw bii boo ko diwoo di nga am teint bii, diw bii nga diwoo teint bii. Mais léegi maam bu demee ba bàyyi diw yi di xeex si ngénte yi, di sosal nit ñi, di yuuxu, di xàkkataay, ku noonu keneen ku mu yaakaar ni dangaa noonu, boo ñëwee mu fat loolu. Man de bu doon man damaa dend ak moom, loolu duma ko digal. Waaw, xanaa am loolu nit mun nay fowee boppam. Le moo di woona ma, di woona ma aayut de. Sonko nit la, ay moroomu nitam la war a woo, daf la war a dem di leen jaale, war na koo woo moom moomu Maam Njaay. Mais dama ni bu ko woowee ba pare ñëw ci pénc mi ni woona ma, xam nga lu mu ci bëgg? Mooy lii ñu koy defal nii ñun. Tur wi ñu xëy te tudduñu ko, kooku moom mënu ko digérer moom.
Ok.
Gisoo bës bi, képp ku ko nangu ci pénc bi dina fexewaat ba foqar ci ko sa loxo.
D'accord, c'est bien.
En tout cas dina mos a foqar ci loo xam ni kenn dootu ko jël ci loxo, parce que lii lu mu war a moytu la quoi. Ku yor njaboot daal, moom daal dem na ba am personnalité daal, force sénégalais yi ba taxaw ci kanamu sénégalais yi, mais dafa mel ni ku jaxasoo quoi. Instant bii man nu ma ko gisee comme ku jaxasoo, parce que lim bu njëkk ba da nga koy xool sax, ñëpp ko doon béggee di ko reetaan muy neex. Boo soxlaa, man mii sax léeg-léeg dama ko daan jàpp rek toog di reetaan, parce que damay xam ni femme bi day ambiance mu neex.
Mais léegi dafa am lu ko lu manqué ci moom.
Non, yoonam la bàyyi. Showbiz, est-ce que xam nga dafa am, mais dafa am su côté bu mu dugg boo xam ne côté boobu su doon maay moom dama ciy génn delluwaat di xuloo xeesalkat yi, moo gën fuuf lii mu nekk.
Ok.
Comme yaayam tontonte bi ay xeex ak ay nit ci xew, après ñëwaat Sonko woona ma. Bu yàggee da ngay supp kànja, kenn du xam fu ñu lay yow nuñ lay toggee. Sa ñànkatang du am.
D'accord.
Du dëgg, Maam Ndiaye moom dafa supp kànja wu ñànkatangam amul. Parce que doo xam xoola, doo xam fooy nappatu Maam Ndiaye ba fekk ko fa quoi.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, te bu yemee ci feccam yi ak ambiance, maam lu neex lay def. Mais wax nii wax, xam nga Alaaji Malick dafa ne tànk bu doxee ba fakka salu, boo fajee rek borom doxi. Mais nee na làmmañ bu waxee ba fakka salu, bala nga ko faj fekk rendi na borom.
D'accord.
Li am na looy jàppe foo gis nga ñun ñii di comédie, di liggéey ci comédie, am na comédie bi fu muy dem dañuy arrêté jeu bi ne la dugal ko fii te fo la. C'est comme théâtre sax, théâtre laa wax, dafa am loo xam ne daf koy bañ te fo la. Asantema ak yow nga toog rek wax, même bu dee kooku sa xarit la. Tey bu doon Sonko woo na ko te muy dëgg, Bu subaa opposition bi nga xam ne bu ñu sañoon tremblement de terre am, dañuy génnaat. Gis ngeen woo na diw, gis ngeen ko de, jigéen ñi lay woo, nangam nangam affaire yooyu. Xoola, bu dee Maam Ndiaye bëgg na Sonko, mu gis ay nooni Sonko di créer Sonko ci ay wàllum jigéen, bu ko woowee moom en tant que jigéen dina ko sopp sopp boo xam ne du ko wax.
D'accord.
Asantement bu ko woowul, parce que loolu luñ ci daj moom xamu ko sax.
Duñ ci dellusiwaat, c'est vrai.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ngoné.